Nga ab mbir moom soo ko xasee ba am ñu indil la ko, mënuñu dem marché dugal la ñëw dugg ci waañ bi rosi sóor tay sóor yàq tegal la coof ci diggu ndab li nga war koo dompat nga ne doo ko dompat. Boobu nag bu fekkee dafa fekk xëy na xiifoo. Kon nag maa ngi wax population wu Gueule Tapée Fass Colobane, lii yéen a ko moom, amul dara loo leen di ñeewee leneen lu am feneen, ndax li am feneen lépp am na fii. Kon nag yéen a war a ñëw taxaw, ñëw seet seen bopp, te di toog ba bañ ba feebar rek ba daanu doo ko egsi.
Ñi ngi ñaan aussi population bi lii nga xam ne defar nañ ko fi ñu sàmm ko te xam ne ñoom ñoo ko moom, lépp lu fi ne pour ñoom la te du ñu jug ci di leen accompagner. Lii phase bu njëkk la sax laay wax, fii ba at yi di ñëw dañuy continuer di leen accompagner pour que lii nekk ci jàmm, lii di wëy di baax. Entreprise bi aussi joxe na ay engagement yoo xam ni c'est purement personnel, bu ko neexoon du ko def, mais nee na dina accompagner structure bi ba heure bu ngeen xam ni soxla ngeen ko, gis ngeen fi lenn loo xam ne faay la, loo xam ne war na ko mën a ñëw defaraat, bu ngeen ko woowee dina ñëw taxaw ci. Man aussi je m'engage sur ça, heure bu ngeen ma oowee à n'importe quelle heure loo xam ni ci wàllu lii nii mën a toog am durabilité, on est en phase avec vous.
Wax ne dañuy réceptionner lii rek ci liggéeyu PADES. PADES def na wàllam ba mu mat sëkk, ndax bañ fi njëkkee ñëw ak ingénieur conseil bi dafa am ay seetlu yuñ ci jotoon def, waaye ba ñu defee seetlu yooyu bi ñu demee aussi am nañ ci taxaw nañ ci tem ba seetlu yooyu ñu indi woon ñoom ñu jéem ko fi defar jële ko fi ba nga xamante ne léegi mu nekk liggéeyukaay bu mucc ayib. Kon di leen sant aussi di leen gërëm ci loolu, waaye mënuma leen sant di leen gërëm aussi di fàtte suñu partenaire technico yi nga xamante ne ñoo ngi nekk à l'étranger, muy FNUAP, muy PNUD ya nga xamante ne aussi defal nañu un appui, defal nañu appui bu am solo bu am doole ci poste de santé bi ba nga xamante ne xëy na am nañu ñu ko ñeewee tey jii. Kon gàcce ngaalaama ñoom, yàlla na leen yàlla fay li ñu def fii si biir commune Gueule Tapée Fass Colobane. Tey ñaan nu ma nag mu yem fii, dama bëgg mu door bi mooy tey inauguré nañu lii, ci ay yeneeni bés nañu inauguré leneen, waaye di leen yëgalit ne sama jigéen ñu baax ñi taxaw dañoo am kër, tabax nañ ko ba pare, am nañu matériel bu ñu fa war a yóbbu, mais bu ñu amee aussi accompagnement ba fexe dimbali ma kattanal ma ba avant fin du mois bi ma mën leen tijjil seen maison de la femme et des jeunes ñu mën faa dem, tontu dinaa jël. Loolu aussi je tenais à le dire ici. Donc ñu ngi sant cuun ñëpp di gërëm ñëpp, mais bu ñu jàpp rek ni PADES aussi dafa ñëw rek tabax fi lii yem foofu, ñoom yemuñu foofu, bëgg soxali doomi commune bi aussi tax na leen jóg. Nu mu leen taxee jóg mooy ñu ngi fexe bay def ay financement, ñu ngi def financement pour jeunes yi, ñu ngi def financement pour femmes yi, pour autonomisation des femmes. Parce que nag balaa nga naan naam day fekk nga nekk fa, te nit koo dimbali ba mu mën a yor njabootam, ba mu mën a faj ay aajoom, balaa ngaa xam ne xaalis a neex nga am soxla làmb sa poos fajal ko sa bopp, te loolu la ñuy def ak PADES ak ñoom. Boo yëgee yëngatu sa yaram nga ñëw fii, nga fekk fi ay nit yoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci loolu, ñu seet la, xool la, saytu la. Buñ la saytoo ba pare nga mën a dem defar sa bopp. Donc maa ngi lancé appel, xëy na li mu tëjoon ñu koy defaraat, loolu moo taxoon ñu perdre habitude di fi ñëw, mais habitude bi dañ koy recréer. Et si foofu laay remercier di sant aussi di gërëm le comité de gestion, di leen wax ne aussi nañu gën a biral seen liggéey, nañu gën a taxaw seen indi taxawaay bu gën a teem ba population bi ak femmes yi OCB yi fi nekk ñu mën a dugg ci kër yi, wax ak askan wi, wax ak nit ñi, wax ak mag ñi, wax ak ndaw yi, ba nga xamante ne xëy na dinañu mën a ñëw fii ci benn seen poste de santé bi jëriñoo ko. Donc loolu aussi dama ko faayoon léegi sur le comité de gestion. Maa leen di sant aussi di leen gërëm, di leen wax nañu gën a góorgóorlu, nañu gën a góorgóorlu, gën a réorganiser wu, parce que gestion dafa laaj réadaptation.
Yaatal, di waxtaan, di tibbee gauche, di tibbee droite, di tibbee ndeyjoor, di tibbee càmmoñ, ba nga xamante ne boo ko indee ci digg bi, ñëpp dinañ ko mën a jëriñoo.
Dak